Sénégal amuñu seen fay, ñu ngi leen di nuyu, yéen ñu ñuy suivre ci suñu plateforme nag, ci Sen TV l'officiel. Fu mu mën a doon, ci Facebook wala ci YouTube, ñu ngi leen di nuyu. Tribune yéen kaay la ñu koy dooree. Daanaka li gën a fës tey moom bokk na ci coowal partouze lii dënk ba ma pare ñii, parce que Babacar Ba, Forum du justiciable, depuis plus de 2 semaines mi ngi alerté. Temps yële defoon na ko il y a 3 mois ci ginnaaw, mais ñëwaat na ci li nga xam ni moom moo di rapport yi nga xam ne dañ koo dëxëñ. Cour des comptes, IGE nee na amul rapport boo xam ni publier nañ ko ay at a ngi nii. Transparence nag fi mu toll nii, nee na moom la ñu salfaañe, yëkkati ko ba biir weex ci réewum Sénégal, jàggar ñi teg ci suuf. Babacar Ba nee na du dëgg, du yoon. Nee na nag institution yi loo xam ni danaka moom mooy garant ci wàllu transparence, maanaam ñoom bu ñu publier wul, kenn du xam naan ko fan ko teg lam fa def, kenn du xam Fofana fan ko teg lan la def. Donc nag ñoom ñooy dem saytu, te ñoom ñooñee bu ñu saytoo ba pare ñoo war a ñëw ni askan wi la ngeen dénkoon diw lii la def ca xaalis ba. Loolee tax nag nee na rapport yi dafa war a génn, waaye itam la institution yi nga xam ne ñoo war a tax nag ñu xam ku ne la nga liggéey, ñoom ñoo ne patt pataaral ci réew mi te du yoon. Ñàkk publier nag loolee violation manifeste bu loi la, te it nag day affaiblir dëgg-dëgg autorité yu corps de contrôle yooyu nga xam ni ñoom lañ dénk saytu gi. Buñ sukkandikoo ci Babacar Ba, Forum du justiciable, nee na président Diomaye nag dafa waxoon ne rapport yi nañu leen publier bu Cour des comptes, IGE, OFNAC diggante 2019 ak 2023. France daal xidéem. Yéen kaay bi nee na OFNAC moom dernier rapport bu mu wone 2024 la. Boobaak léegi kenn gisul lenn loo xam ne publier na ko. Yenn kaay bi nee na ci leen daal di ñëw, 6 milliards ci faux billets teg nañ ko loxo ca Caaroy, ndaw lu sakkan, 6 milliards. Yéen kaay bi nee na comité citoyen boo xam ne day mobiliser wu ngir soutenir candidature bu Macky Sall ca fa nga xam ne moom moo di mbootaayu xeet yi am na ci réew mi. Yéen kaay bi nee na exécutif bi dugal loxoom ci dossier judiciaire bi. Xam nga Ousmane Sonko dafa taxawoon ne Farba Ngom, maanaam cité wu ko, mais junju doy na borom xel. Boo moytul élection bu ñu tëggati ci réew mi dootu ci bokkati. Te daanaka lu lalal Farba ci wàllu yoon, ay avocat Farba ak Farba lalli. Yéen kaay bi nee na mbaa du diggee googee la Ousmane Sonko bañ mu tàbbi géej, moo tax à chaque fois ñuy tënk ci wàllu yoon. Laaj la boo xam ne Tribune yéen kaay moo ko xëy samp, waaye acte contre nature gi moom mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi.
Doy na waar.
Yéen kaay bi nee na fi mu ne borom ñaari tur yi moom dañoo sàllar ñu ko yëkki seen sër. Fas yéene lëmbal nag ci digg réew mi, ci sunu kanam nag taxaw di ko lëmbal.
Yéeme na de.
Yéene kaay bi nee na partout ay borom ñaari tur yi. Ku mën sa morom dumaal, ku mën sa morom jëlal, bii bëgg na bii, bii bëggul bii, koo yootu jëlal, def ca la nga bëgg, soo paree dem ci keneen. Partouze la ko tubaab di woowee, muy ay borom ñaari tur yoo xam ne na 18 teg nañ leen ci loxo, bokk na ci ñoom ñaar ci jàngalekat ak kenn koo xam ne doomu ab marabu la, teg nañ leen loxo. Ñett ci ñoom, yenn kaay bi nee na ba leen saytoo dañoo am wopp ji nga xam nit moom moo di wopp sida. L'évidence yéen kaay ñëw na ci dossier bu Covid bi. Mbaadu dossier la boo xam ne dañ cee annoncé ay mbir yoo xam ne boo demee ba ca biir dafa vide, ndax yéen Moustapha Ndiaye, Riyane Hachem, Mohamed Dieng ak Mansour Faye non lieu la ñu am, maanaam seetal nañ leen wecc ci coowal Covid 19 la ak coowal ceeb bi nga xam nit waxoon nañ ko ci réew mi. Yéen kaay bi nee na mbaadu nag ñoom daanaka dañ leen tudd ci loo xam ni duñ ca lenn. Walf Quotidien daal di ñëw ci diplomatie sénégalaise bi nga xam nit ay axe lañ cay ubbi yoo xam ne yu rëy rëy la, yu am solo, dees na ko waxtaanee fii ci Ndakaaru. Moom président moo koy jiite ubbi axe yooyee. L'Observateur ñëw ci interview boo xam ni exclusive la bu ñu amal ca Rabat, soxal ñetti supporters yi nga xam ne jot nañ leen bàyyi. Ñoom ne dañoo ñëw ci seen garde à vue ba ci keroog ba leen di tëj, premier jour bi ñu def ci prison ba, la ñu dund ci tiitaange ak métit. Waaye nag la ñuy dund daanaka dañoo def pacte nee na ak ña fa des. Maanaam dañoo bëgg sauver image sunum réew. Xam naa nag peut-être diplomatie li mu jéemul lu bari, bëggunoo salfaañe daal suñum réew. Neen daal def nañ pacte ak ñooñu, moo tax waxuñu lépp. Daanaka waxuñu lépp, mais daal wax nañ ci li nga xam ni dund nañ ko ci ban leen téyee garde à vue, waaye dund nañ ko ci bi nga xam ni jàpp nañ leen yóbbu leen fa nga xam ne moom moo di kaso ba. Coowal borom ñaari tur yi ca Linguère, mbir mi dafa jéggi dayoo ba. Yéenekaay bi nee na moom L'Observateur, waa division des investigations criminelles ak cybersécurité dañoo daw renfort ca Linguère. Parce que ci saa si la ñu jàpp 18 te am nañu daw.
Neex naa nag.
Ah.
Waxoo Linguère, beneen dëkk ngay wax, Linguère, pas Linguère quand même.
Ah.
Linguère la.
Pas Linguère la.
Déedéet, du sa Linguère.
Ah non, beneen dëkk ngay wax.
Mais bu dee Linguère la tamit du sa koñ.
Ah.
Ah, Linguère daal, Linguère sama dëkku maam daal moom xam naa.
Déedéet, du sa koñ. Sa maam fu mu dëkk?
Linguère.
Ba ban koñ?
Bëri na Linguère moom, fépp laa fa am mbokk. Dëkk naa Cëli Géneen wu jëpp man maay dëkk Jolof.
Fépp? Yéen policiers yi, wax leen.
Dëgg naa.
Bu mu am Linguère ayca.
Géneen dëkk naa yang yang.
Naan ko sa dëkk fan la? Ah.
Waaw.
Nan ginnaaw raay. Dégg nga foofu moom, est-ce que pare woon fa?
Ginnaaw daa am da Ah yee, déet.
Amul woon.
Allo.
Vox Pop nee na 18 ci borom ñaari tur leen jàpp nañ leen ca Linguère, waaye nag réseau la boo xam ne des na ca 15 yoo xam ne daw nañu. Yéen kaay bi nee na ca Kër Mbay Fall fekk nañ fa ñaari góor yoo xam ne dañ leen fekk ñuy sëy ci seen biir, ñoom ñaari góor yi. Laas yéen kaay nee na ay ñooñu Macky Sall seen xel dal na lool ci moom, ndax njortu nañ ne moom Macky Sall nii mbir yi demee moom mbootaayu xeeti kenn mënta tere mu nekk secrétaire général. Macky daal mi ngi ci yoon te ay ñooñam am nañ xel mu dal ci ne Macky mi ngi ci yoon. Laas nee na ca commune bu Tassette, waaja ko jiite moom maire ba dafa ba dem Jomaay président, fi mu ne ñu ngi koy tëñ-tëñal pour audit ko, pour xool ko.
Mooy waa Tassette.
Tassette. Les Échos yéen kaay dafa ñëw ci ñaari xale yoo xam ne ay ado lañu.
Waa léegi ministre ba am moom tool te Tassette nag moom léegi.
Kooko noonu.
Waaw.
Ah mais kii maire bi la ñu wax de.
Waaw, non, maire bi dafa dem Jomaay président.
Waaw.
Mais ministre bi nga xam ne ci gouvernement bi la nekk te am foofu tool te bërki démb doon inauguré bâtiment 10 000 10 000 sujets moom loolu duñ ci wax.
Mais gars yi tamit dafa mel ni ñu ngi leen di audit ah.
Non, ñu ngi leen di audit.
DG yi.
Non, bien sûr.
Ah waa kay.
Ñu ngi leen di audit.
Ñu ngi yër seen yorin de. Les Échos nee na ñaari xale yu góor, xale yu ndaw lañ, maanaam tuuti lañ ëppee 18 ans.
Waaw.
Jàpp nañu leen ca Yëmbal nang ko sa gox la, sa side la.
Maa jàmm la lii.
Nee na dañ leen fekk ñoom ñaar ñépp ñuy sëy, ñaari xale yi ña ngay sëy ci seen biir. Waaye bañ leen tegee loxo, dañ leen testé, ñoom ñaar ñépp am nañ wopp sida. Yéen kaay bi nag nee na ki nga xam ni mooy yoos bi moom, ma nga xam ni moo doon joué lu góor bi.
Góor, waaw.
Dafa weddi ne moom du boroom ñaari tur yi, waaye wubbi bee ko tàccu, wubbi bi moo ko tàccu ne ko moom lañu ndax yaay sama far. Yéen kaay bi nee na ñoom it teg nañ leen loxo, dugal nañ leen ca looba diggante Kër Mbay Faar ak Linguère yépp ay yu bees la. Bu Linguère bi nag libé moom moo toj yax bi ah. Bu Linguère bi, yéen kaay bi nee na moom Libération nee na commissariat bu Linguère dafa def opération boo xam ne perversion lañ gisoon, loo xam ni daanaka da doon yàq xale yi gox ba. Maanaam ab réseau la ñu taxawal boo xam ne réseau bi dañoo dem ba ubbil ko groupe WhatsApp. Da ngay soxla sëy ak góor, ñu lijjantil la ko. Nga xëcc kenn iri ko sëy ak moom dem, bu subaa nga jël keneen. Maanaam kenn si ñëwul pacte ak kenn, kenn farantoowul ak kenn, kenn bëggul kenn, ku jot sa moroom jël la. Yéen kaay bi nee na harcèlement la mbir mi commencé, waaye te mujj gi gis nañ ne ba nu enquêté ay recrutement daf ca am ngir mën a séq ak ay góor. Maanaam dañuy dem recruter ay xale ngir ñëw séq ak ay góor partout ya ay vidéo yoo xam ni yu ñaaw a ñaaw, ay góor yu séq ak ay góor la. Yéen kaay bi nee na acte contre nature goo xam ne gu mitti mitti la. Mbir mi nag ma nga commencé ci Baytama. Waaw, yéen kaay bi nee na.
Bay.
Yéen kaay bi nee na ci Baye Tama la commencé. Yéen kaay bi nee na Baye Tama mi ngi am 32 at. Moom moo jëloon numéro benn xale bu góor boo xam ne apprenti coiffeur la, di ko harceler, di wax xale bi ne ko dama la nopp. Xale bi nag moo porté plainte. Ca la enquêteur tàmbalee topp Baye Tama mi. Yéen kaay bi nee na ban ko toppee, ndekete moom lan njortu ne moom la doon topp xale bu góor bi, lu gën a garaaw la nekk ci ginnaaw.
Ci ginnaaw.
Ndax nee na moom ak waa ji ñuy wooye Tigi am 48 at, dañoo nguufaan ci réseau boo xam ne réseau borom ñaari tur yi la, réseau macro la, réseau partouze la, réseau góor ak góor képp la. Yéen kaay bi nee na recruteur lañu, ay organisateur partie sexuelle lañu, maanaam dañuy organiser ay guddi yoo xam ne góor ak góor képp ñoo fay nekk, ku mën sa moroom jëlal. Yéen kaay bi nee na réseau bi nag moom mii di Tigi moo ca dugal waa ji am 31, moo ca dugal waa ji am 25, moo ca dugal paa bii am 60 at. Paa ba 60 at la am, ma nga ca biir réseau ba. Yéen kaay bi nee na ba ñu leen laajee, ñoom nee nañu am nañu ab réseau dëgg la, groupe WhatsApp la ñu am boo xam ne membre yi dañuy paasante ay partenaires, maanaam kii bu jëlee kii suba kii jël kële, organiser ay partouze yoo xam ne à l'échelle nationale lañ koy amal. Loolu lépp nag ci supervision waajee nga xam ne waxoon naa ko, Tigi la tudd, am 41. Yéen kaay bi nee na ci loo boobu nga xam ne jàpp nañ leen tailleur ca neel benn Éleveur marabout ca, neel ñaar. Boutiquier ma nga ca, neel ñett. Charretier ma nga ca, berger ma nga ca, mooy sàmm. Commerçant ma nga ca, enseignant ma nga ca, ndax ñaari jàngalekat ñoo ca nekk. Agent de sécurité de proximité ma nga ca, étudiant ma nga ca, jakartaman ma nga ca, boulanger ma nga ca, élève ma nga ca, gestionnaire ma nga ca, mécanicien ma nga ca, acteur événementiel ma nga ca, vigile ma nga ca. Lii mooy profil 18 yi nga xam ne teg nañ leen loxo. Waaye yéen kaay bi nee na bañ koy interpeller, moom mi nga xam ni dafa am 31 at, moom mooy mécanicien ba, dañ koo fekk mu nekk ci digg rapport ak geneen waay. Ba ko enquêteur laaj noo tudd sax, mbaanaam mbir yëg ci bopp ba xamatul turam. Foofu noo tudd, mu ne xaw ma sama tur.
Daa drogué woon aussi.
Daa drogué wu ba pare. Mbir ya nekk ca digg mbir ya. Moom partenaire am ba mu gisee enquêteur yi ca la ni pëccët, daal di daw génn la nga xam ne moom moo di néeg ba. Yéen kaay bi nee na 20 personnes, 20 lañ ñoo xam ni fi mu toll nii ña nga ca réseau ba.
Linguère a feelu Kër Massar.
Ngay déplacé wu na.
Non, Linguère ah.
Déplacé wu na de.
Ah non, xam nga 20 boo ci boolee.
15 yi ñuy wër.
18. Ñu ngi wër 20 nee na.
Waaw.
Am na ñu ne 15, mais li moom nee na 20 la ñuy wër. 20 yooyu boo ca boolee 18 yi.
38.
Te ba pare kenn koo jàpp rek day jàppaluwaat ñeneen. Ramification yaa tax. Yéen kaay bi.
Ba pare li grave mooy pantoute national ga.
Waaw, parce que
mooy yëf ya yemut ca Linguère rek. Ñeneen dinañ wàlliyaan ci feneen ñëw.
Waaw, ñëw.
Kon mën nañ dem feneen tamit.
Waaw kay, ñoom dañu jokkalante, jokkal maa jo jokkoor leer, jokkal maa jo jokkoor leer. L'enquête nee na démantelé nañ ab réseau borom ñaari tour ca diwaanu Linguère. Groupe la boo xam ne dañu doon organiser ay partouze diggante Linguère, Daara, Barkedji. Yéen kaay bi nee na groupe bi yenn saa ñu tarxis sax ba Mbàkke. Yéen kaay bi nee na moo tax teg nañ leen loxo ngir mën a ubbi ab enquête ci ñoom. Le Quotidien nee na Macky Sall mi ngi waajal grand oral am, ñu war ko auditionner le 22 bi, waaye nag daje na ak représentant yu 15 membre bu conseil bu sécurité bu mbootaayu xeet bi. Sud Quotidien daal di ñëw ci stratégie boo xam nit bu offensive la ci Ndakaaru, maanaam Ndakaaru fi mu toll nii dafa bëgg a balayer lépp loo xam ni da koy teree yegg ca marché bu UEMOA ga. Lan ci jublu nag moom moo di koppar goo xam ne mënees na koo jël andi ko fii ci réewum Sénégal. Source A dafa ñëw ci guerrier yi nga xam ne mooy ñett ñi nga xam ne libéré nañ leen barki Dembo Ndiaye di supporter sénégalais yi. Waaye yéen kaay bi dafa ñëw ci ñi nga xam ni it moom moo di 18 yi nga xam ne jàpp nañ leen. Yéen kaay bi daanaka ñëw ci waa ki nga xam ne moom moo di bàyyi nga xam ne moo déclenché yépp ak mineur bu 17 ans bi. Waaye yéen kaay bi nee na am na koo xam ne moom ban ko ca jàppee dafa ne enquêteurs yi mënumaa muñ góor. Sur ça loolu la nee na moom góor la, mais dafa obsédé ci góor. Maanaam góor daal moom yëfi góor si boppam sax, yëfi góor, maanaam yëfi góor la mënta muñ. Moom góor gu mu gisee day jàpp ne ci moom nga jekk ngir séq ak moom. Yéen kaay bi nee na moom wax na ay bal, wax na it ay partenaire am. Ni ki démb it am na ñaar ci 15 yi ñuy wër. Yéen kaay bi nee na bëggoon nañ leen jàpp mais dañoo rëcc. Waaye nag sàcc bu dul rëcc la jarta yàqi nelaw. Yéen kaay bi di Le Point Actu dafa ñëw ci rajo bi nga xam ne président amal na ko ak waajtaayu bésub Abdoulaye Wade bi. Nee na mais ministre de la culture fekkul rajo bi. Waaye Moundiaye Cissé dafa ñëw ci yéen kaay bi daal dina réforme yi nga xam ne war nañ ko amal te amul concertation, maanaam waxtaanuñu ba pare war a soppi code électoral bi, mën na indi ay jiixi jaaxa, maanaam xaajale. Waaye itam président nañ ko may mu dugal ko ca réforme yi nga xam nit boole nañ ko ca dialogue ba. Te it loolee président daf ko war a ñaabar ñaabari yóbbu fa nga xam ne moom moo di Assemblée nationale ngir nag ñu mën caa tënku. Waaye nag coow li aada Ndakaaru moom laay jeexale ni ki démb Ndakaaru Dóorti na Pikine.
Mooy borom Ndakaaru. Mooy borom
Waa aada Ndakaaru, aada Fass, aada Ndakaaru. Waa amati na ndam nag waa Ndakaaru. C'est que waa ca waa Pikine.
Dugg na kër nag.
Xam nga ne man xale Pikine laa, mais nag garaawul.
Garaawul, amul solo.
Aada Ndakaaru, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mantoulaye Thioub Ndoye. Ci kanam tuuti wala sax léegi léegi ñu sóobu ci xibaar yi.